Jërë ngeen jëf mbokk internet Sénégal 7, mbégte la ñuy am toujours ak contentement di ñëw ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi, comme ni koy faral di defee saa su nekk ci seen entretien yi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal. Tey nag ma am un réel plaisir dalal fi koo xamante ne à travers métier mu muy def daf si boole jàng ak jàngale, noonu laa ko mën a waxee, ndaxte artiste comédien la, waaye mu nekk artiste comédien boo xam ne dañ ko ràññee lool ci lépp loo xamante ne rek réew mi toll na ci ak na mu ciy demee. Mas nañ fi daje nag waxtaan. Boobu la gars yi di doog a accéder au pouvoir, je pense. Mu bokkoon ci ñi demoon ci campagne beeg def ay pièces yu am solo yoo xam ne message yu fort la ci doon jàllale. Et puis depuis loolu ñu gis ko contribution bi nga xam ne mi ngi koy amal par rapport ak fii ci biir réewum Sénégal, muy Tapha Touré. Moo koy nuyu, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Tapha, ziar naa la.
Waaw soxna Lalla, maa ngi lay delloo siyaar, di la nuyu, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Sénégal 7, muy suñu télévision boo xamee ni vraiment depuis ñu tàmbali ñu ngi def seen contribution ci lu am solo ci réew mi. Vraiment jël ay ndaw ànd ak ñoom di liggéey. Ñu ngi nuyu borom télé bi, di nuyu soxnaam, di nuyu techniciens yi fi nekk. Di la delloo nag sant ak gërëm, di nuyu sénégalais yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, di fi jaar nag di leen déwénal, ndax xam nga ni ci Tabaski la ñu jógee. Ñu ngi leen di déwénal, di leen baalu àq, di leen di baal àq, di ñaanal président de la République Diomaye, suñu borom may ko gudd fan ak wér, ak njabootam, ak président Ousmane Sonko, gouvernement bi. Waaye tamit nag du ñu fàtte nag suñu kilifa diine yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di ñaanal sénégalais daal ak ñi làqu, suñu borom jéggal leen, ñi feebar Yàlla yëkkati leen, ñi am ay jafe-jafe nekk ci prison yeeg jafe-jafe fu mu mën a ne, suñu borom tegg ko. Ñaanal sénégalais, suñu borom musal leen ci tension, diabète, malaise, ABC, nga xam ni moom mooy feebar yi nga xam ni moo gën a sonal doomi aadama yi te di jël jël bu gaaw. Yàlla musal la si tamit te musal ma ci.
Amiin incha Allah. Mais Tafa, sañ nga nag.
Waaw, tey nag dama rendre hommage Ñaseen. Xam nga tey boo xoolee li ma sañse, xel yëpp day dem Kaolack. Di siyaare xalifa général bi, di fa jaar nag siyaare tamit képp kuy taalibe Baye Niass. Tey daal foofu laa génn.
Tey foofu nga woote.
Ndax si tuuti laayeen tamit. Xam nga Seydina Limaamu. Moom it noir.
Yow kay sa sañse bi ñëpp a ngi ci.
Waaw, coalition religion laa def.
Nga ne coalition.
Coalition religion laa def.
Moom ngay def.
Moom laa def nii, daa def tête de liste Mame Baye Niass. Après liste de toppante si incha Allah.
Ay ci kon ñu tàmbali waxtaan bi très rapidement. Ñu ngi ci nawet bi nag. Tey daanaka mun nañu wax les coins et les recoins du pays yëpp taw na. Mun nañu wax loolu. Te ku ne xam na ni gouvernement bi ñu ngi koy xaar taxawaayam ci nawet bi. Ginnaaw ba ñëpp, comme ni ñu ko waxee, xëy na lapsus amoon na ci nawet bi, du suñu nawet ak si nawetu diw la ak du nawetu diw, waaye nawet bi nawetu Sénégal lay resté. Donc tey gisaguñu nag ñu signalé fu inondation amaguma nag yooyu, waaye daal attente bi rëy na, surtout nag ci ki nga xamante ni moo yor wàllu ndox mi, muy le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw Lalla, li nga wax dafa am solo. Nawet bi ñëw na, dañuy ñaan Yàlla ñu yàgg koy féetee, parce que nawet bu la fekkee fekkaat la fi rek mooy dundaat nga at. Kon Yàlla nañu ko fekkee mu nekk nawetu jàmm ak salaam, ndox mi ñëw ci jàmm wàcc te bañ a def benn jéeya. Te tamit di wax sénégalais yi ñu faggu, ñu waajal, ndax xam nga ni ñun Sénégal nawet yàgg na fee am, te saa bu ñëwee rek dina indi ay jafe-jafe. Xëy na tamit dafa am ay responsabilités yoo xam ni citoyens yi war nañ ko avant gouvernement. Dafa am responsabilité yoo xam ni citoyens yi war na leen, association yi war na leen, groupement femmes yi war na leen, li nga xam ni mooy ASC yi, waaye tamit li nga xam ni mooy communes yi, mairie yi tamit. Mooy lan? Ñu daal di tàmbali jeqay nag li nga xam ni mooy canalisation yi. Loolu nag dafa war mairie yi, waaye dafa war ASC yi, war association yi. Nag kenn ku nekk xor roqam fépp foo xam ne gis nga ni fii ndox mi daaju woon na fi daaw te lii moo doon jafe-jafe bi, ñu teel ko lijjanti balay ndox mi di ñëw. Parce que ndox bu xasee ba taaju, liggéey ci kaw ndox day jafe. Kon ñu ngi woo ASC yi ñu dugg ci quartier yi, nettoyer, dindi li nga xam ne mooy canal yi fatt ba pare tamit yenn canal yi nga xam ne amul woon kubéer, ñu fexe def ci ay kubéer, ndax ndox mi bu ci taajoo ay nit mënunoo xuus dugg ci seen tànk yi damm, ñu patax ci. Loolu tamit wàllu courant bi tamit, yenn poto lampe yi nga xam ni amul sécurité, daanaka seen kubéer yi dañ na wala fil yaa ngay langu, dafa laaj taxawaay saytu. Sénégalais kenn ku ne nga xool sa roq, lan nga war a defar ak lan nga war a jubbanti ba nga xam ne bu ndox mi ñëwee du la gaañ. Kër yi tamit ñu xool yenn miir yi nga xam ni kat xool nañ ni ngelaw mun na koo daane, ñu jublu si defaraat daal lool. Su weesoo loolu nag, dafa am loo xam ne tamit état la war, muy ministre bi Cheikh Tidiane Dièye, ñu ngi koy nuyu. Ndax waxoon na ni taw nawet bi du sunu nawet. Loo bañ nag mu yegg si, bu ko jàppal bis. Nawetam yegg si.
Nawetam yegsi na, te comme nawetam yegsi na, liñ koy conseillé mooy bu mu xaar ba ndox mi taaju ñu def cortège di wër. Nañ tàmbali léegi dem seeti gox yi, seeti chef de quartier yi, délégué de quartier yi, leen bàjjanu gox yi, waxtaan ak ñoom ci nawet bi, def ay commission yu ndaw ndawaan yu roq-roqaat yi, ñu génne ay solution nga xam ne bu ndox mi di taaju dina fekk indi nañu solution ba pare. Maa ngi koy invité si loolu. Nawetam ñëw na, yàlla na nekk nawetu jàmm ak salaam.
Amiin.
Nawet bi nag buy lor ñenn ñi day jëriñ ñenn ñi. Ndax ñu mel na baykat yi soxla nañu ndox. Te ndox moomu vraiment li ñu ji ndox moo koy dundal. Kon ñoom it ñu ngi ñaan ndox mi yegg si si jàmm, ñu nawet ko nawetu jàmm salaam. L'essentiel daal bu
Mais Tafa, ci kaw loolu gis nañu ba démb, xaw ma barki démb, Touba dafa taw. Bon, ñu gis ne am na ñu ne image yu daaw la, ñii ne image yu ren la, ñii ne taa na, ñii ne taawul. Mais ci rythme boobu nga xam ne tey ñu ngi koy dem. Te ku ne xam na ni tey l'essentiel bi nga xam ne moom moo war a amal njëriñ nit ñi mooy kenn bañ a am taa.
Waaw, xam nga réew.
Mais xoolal fi ñu yóbbu débat bi.
Mooy li ma wax rek, réew kenn ku nekk bu bokkee ci réew ba pare rocc loxoom ci réew bi ga, xam nga dafa am ñoo xam ñi ngi ci réew mi mais danoo gàddaay, newuñu ci réew mi.
Luy loolu?
Maanaam nit day nekk ci réew mi ba pare gàddaay na, moom nekkul ci réew mi. Moom liy yéenam ci réew mi mooy réew mi am jafe-jafe, parce que boo xoolee ay image xale yi sax ñu ngi koy yóbbu vaar ci TikTok bi. Am na ay techniciens la waa RFI defoon ca jamonoy manifestation yi ci wàllu policiers yi. Xale yi commencé nañ def loolu, teg image yi di décortiquer naan xoolal buntu kër gi fii daaw ni mu mel, xoolal ren buntu kër gi changé nañ couleur bi, peinture bi nii, ndax nawet bi du kii du maanaam tàmbali nañu ji jeexi jaaxa ci taw bi, taw ren la wala tawu daaw la. Mais li am solo ba am solo mooy la woon daaw bëgg nu mu am ren.
Waaw kay, loolu moo war a nekk.
Léegi nag la amoon daaw, bu fekkee dafa am ñoo xam danoo tàccu ni amaat na ren, ñooñu ñi ngi ci réew mi mais gàddaay na, newuñu ci réew mi, ndax bëggunu réew mi am ndam, bëggunu réew mi baax. Gis nga dafa am yenn musiba yoo xam ne ku yebu rek bañ ko ñaanal kenn. Parce que du yem ci bopp borom. Xam nga ndox bu taaju xamul kër diw, xamul opposition, xamul pouvoir, xamul marabu, xamul religion, xamul ethnie, xam ndox ndox la moom. Day wala nga ante moom amul yoon, kenn mënu koo téye. Kon di ñaan ay Touba am ci jafe-jafe wala di ñaan ay Ndar am ay jafe wala naan waaw jafe-jafe yi ñëw na, loolu taxul yaa ngi dégg nii solution am. Le plus important mooy bu jafe-jafe amee, yow lan nga si dugal sa loxo ba jafe-jafe bi dañ. Maanaam sénégalais bu ne da nga war di tàmm saa bu problème amee, yow problème boobu noonu am na loo ci def ba mu am, waaye tamit ginnaaw problème bi am na war nga indi solution. Moo gën tamit toog di sànnante ay xeer, amul benn njëriñ.
Amul njëriñ. Ayca Tafa, ñu génn ci lu am solo muy tabaski. Tafa, amoon nga xar wala?
Waaw, am naa xar.
Xar yi ñu doon séddale ci DER bi nga am wala yow ban nga am?
Waaw, xaru DER man jotuma ko. Ndax xaru DER de ni ñu ko defee, dañu wax ni ñi nga xam ne peut-être am nañu jafe-jafe nañu ñëw indi benn somme ñu jox leen xar. Man a yàlla dogal na ni même bu ma amee jafe-jafe, parce que jafe-jafe nit lay dal. Te kenn jommul kenn, waaye yàlla dimbali na ma ba may liggéey ay entreprise yu mag yoo xam ni bugguma def sax seen publicité. War naa ko sax def, waaye comme yëfu jàmbur laa nekk tamit, te borom télé bi xam nga du ma mën di, mais ay société mag laay liggéeyal chaque année. Ci veille tabaski bi ñu may jox sama cachet. Waaye tamit am na teraanga yoo xam ni man Tapha Touré jot naa ko mu jóge ci ñi jiite réew mi.
Yow mi?
Waaw, di leen sant, tudduma turu kenn nag, ndax wax dafa jafe ci réew mi, dégg gën kaa jafe, waaye l'essentiel.
Mais Tafa, foree nañ ci wéewu bëy ni nag. Ki leen jox xar mi kilifa gu mag la ci réew mi.
Kilifa la ci réew mi, kilifa la.
Lu tax nangu woo wax
Waaw, parce que moom ba mu koy def, defu ko pour ñu wax ko. Daf koo def parce que dafa xam ne war na koo def rek mu def ko. C'est pas forcé tamit sax mu def ko, waaye comme def na ko te réew mi yëpp la ko defal. Ndax Tapha ku ko jox xar, réew mi ñoo la jox xar. Ndax man li may liggéey pour réew mi la. Li may wax pour réew mi di jaajëfal nag nit yi ne ci état bi. Waaye am na kenn ku nekk ci gouvernement bi.
Ban pouvoir la bokk?
Ci pouvoir.
Exécutif wala législatif wala judiciaire, fu mu bokk?
Législatif, non, bokkul législatif. Pour kii la bon.
Exécutif.
Exécutif la bokk. Waaw, foofu bokk législatif. Législatif déggu ma ci suma leen mooy député yi de, déggu ma leen, vocal naa leen sax, siyaare leen bay julli gi, mais def na réaction, ma toog rek teg la sama tànk, ndax man moom du ma buuxante. Mais daal di gërëm daal, ndax jox nañ ma xar wax dëgg.
Yow ak Jibi Sey wala?
Man ak Jibi Sey. Jibi Sey sax moo jëli ji xar mi. Ndax waaw, période bi ñuy jël xar mi fekk na maa ngi ci liggéey, ma yebal Jibi Sey mu dem gërëmal nu kilifa gu baax googu, di ko ñaanal tamit Vraiment di ministre di
Ah, kon yéen kon li ñu doon wax ni tabaski bi nag, ñu bëri nee nañ dafa dëgër, dafa métti.
Dafa dëgër kay.
Xam nga yombul, kon yéen yomboon na.
Non, dafa dëgër, dafa dëgër. Tabaski bi dafa dëgër kay. Waaye tabaski, c'est normal muy dëgër, parce que le fait que ñuy gën di dund, àdduna di gën di metti. Laala àdduna noonu la ko Yàlla bindee. Àdduna Yàlla bind ko pour mu yomb, pour mu neex, pour mu normal. Day neex ci ñii, di metti ci ñii. Ñu ñaan képp koo xam ne tabaski ren gi metti na ci yow, bu tabaski déwénee bi Yàlla na yomb ci yow.
Est-ce que tamit du côté social bee des?
Waa, social moom dañ koy waxtaani ci réew mi ni social des na. Social nag dafa bari façon. Social bi am na ci xeetu social yoo xam ne daan na am. Muy nduru lu neex, mais lu nuy lor la.
Comme lan?
Ndax tey di nga gis lalla ñu yëkkati ay millions tekk ci loxo nit ni ko tabaxil hôpital, mu social xaalis bi. Dinañ yëkkati, non si dinañ yëkkati xaalis ni nit ki defaral 30 kilomètres, mu defar 10 kilomètres, social di 20 kilomètres ya sa des. Moo tax social bi man du ma ci taxaw bu baax. Ndax ña doon social lan doon socialisé, xaalis boobu fan la waroon dem? Est-ce que pour social la woon wala xaalis bu ñu waroon def ci ay priorité la?
Waaw, loolu tamit question la.
Moo tax gaaw ñi social, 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 mënuma ci xuus lu bare, parce que nit ki bu fekkee ni da ngay social ci sa salaire, xel da koy nangu. Waaye ki am salaire am na charge. Yor na njaboot, yor na famille, yor na mag, yor na rak, yor na dëkkaale, yor na lu baree bare lu ko war. Est-ce que li muy social bu ko tàmbalee fam ko war a tàmbali dana yegg ci yow mi soxla social? Xam nga tamit mbir yi dafa laaj tuuti jàngat. Moo tax du ma balaame kenn ci social, mais social
Dafa am kilifa yoo xam ne dégg nañ leen ñu àddu tey, ku ci mel ni Père Lam, dégg nañ ko bi ni mu communiqué ci tabaski bi.
Waaw.
Ñeneen ak ñeneen.
Waaw, xam nga communication moom, ku ne say sentiment ngay wax ak say yëg-yëg, ndax communication ñaare ca am: nga waxal sa bopp baa nga waxal réew mi. Bu dee sa bopp ngay waxal, war ngaa muñ li nga xam ni sa kaw la tegu. Bu dee réew mi ngay waxal nag, li neex ci yow ak li oyof ci yow. Xam nga tey nee naa la tabaski bi dafa metti. Pourtant man metti wu si man. Mais su ma taxawee ni dafa metti rek, parce que dama gis ay doomi aadama yu bari yu bëggoon faj seen soxla, mu diisoon lool ci ñoom, metti ci lool, ma jàppe ko sama bopp, nangu ni dafa metti. Mais waxaluma ko sama bopp. Kon ku communiquer rek, noo communiquer yow, loolu yow la engagé. Mais man Tapha Touré, li ma gëm mooy réew mi daal, comme tabaski chaque année mu metti, nan tàmbalee yar xar yi. Ndax après tabaski, xar boo amee 30 000, am 40 000, 50 000, jëndal nga wut. Bu dee am nga espace boo ko yar, nga yar ko fa. Mais doo def loolu ba tabaski ñëw nga jënd xar mu cher. Xëy na après fii ak jamono nee na dañuy jubbanti, fii ak jamono di dox ak tabaski yii di ñëw dinañ jubbanti tabaski tamit.
Ah, mais nee nañ ci biir jubbanti bi nag affaire yi yéex na tagatémbe na, parce que gis naa opposition bi sax commencé nañ leen tegal benn slogan: mos dem xale yi.